Waaw, maa ngi lay ziyaara bu baax, soxna Ngoye, na ngeen def?
Ñu ngi fi, alhamdulilah, ba yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Naka coono yi?
Ñu ngi fi.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi leen ndokkeel bu baax ci koor gi. Alhamdulilah.
Oustaz, tey ñuy waxtaan rek islam ak tradition lu jëm it. Balaa loolu dañ lay bàyyi nga wax jàngat bi nga xam ne am nga ko rek lu jëm ci Covid 19 bi.
Waaw, li ñuy wax laka alhamdu ya rabbi kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultaan. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala doo fekk benn santaane boo xamante ne digal nañu ko te def ko lu dul li nga xamante ne mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee koor, Yàlla sant nañu ko, waaye dégguñu fenn bu ko Yàlla defee. Bu dee julli kadalika, bu dee azaka kadalika, bu dee aj Makka kadalika, waaye julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon boog yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñu ngi nuyu jullit yëpp, di leen ndokkeel fu jullit mën a nekk ci kaw suuf, di wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñoo ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd bi nga xamante ne weeru barkeel la, weeru màgg la, weeru promotion la comme ni ñu koy waxee. Kon ñu ngi ndokkeel jullit yëpp. Fu jullit mën a nekk rek, ñu ngi koy fekk foofu, jox ko ñaari loxo, di ko wax assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bi wax ñu ko jàngatee, mu nekk loo xamante ne nag, nee naa leçon gënu koo rëy ci doomu aadama, leçon bi nga xamante ne jamono jii nii mi ngi koy dund nekk ci kaw suuf. Ndax nee naa dafa am aaya boo xamante ne suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran. Yàlla mi ngi naan wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarati. Yàlla ne wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nga soxna Ngoone, aaya boobu noonu, jamono yi Covid 19 bi wala jamono yi ñu tuddee coronavirus bi nii tey, yaakaar naa julli li ci leen ko gën a mën a wala mën a dégg. Ndax Yàlla dana dinaa leen nattu, dinaa leen examiner. Bi ci jiitu mooy xawf. Tey jii ñëpp a ragal.
Dëgg la.
Tey jii ñëpp la xamante ne seen fit dem na. Tey jii boo nit lu mu jege, lu mu la jege jege jege, tey jii bu la joxee loxo nga téye sa loxo. Tey jii da ngay gis yaay doom mën na koo jege mu daw ko. Da ngay fàttali aaya bi suñu borom subhanahu wa taala yawma yafiru almaru min axi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Tey jii képp koo gis muy dem rek, ay mbiram moo ko doy. Yàlla ne yawmal qiyaamati bàyyi dina daw doomam, doom dina daw bàyyi, yaay dina jur doom, ëllëg yawmal qiyaamati mu daw ko. Tey jii jamono jooju mën naa wax ni loolu ñuy dund. Tey nit ki loo ko jur jur jur, tey jii sax bu la jubee yaa ngi ci, ndax yaa ngi am loo xamante ne moom ngay ragal, mu lan virus boo xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko wàcce, te tuuti na tuuti boo xamante ne doomu aadama tey jii mënu koo teg bët. Yàlla dinaa leen nattu ci li nga xam mooy wàllu ragal. Bi ci topp mooy xiif. Tey jii ñu bëri ñu ngi xalaat ne xiif mën naa am, ndax moo tax président tey jii jël ay milliards yu baree bari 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 jënd ci ay ceeb yi nga xamante ne mooy diwlin, di ko séddale ci dëkk yi nga xamante ne wala ñi nga xamante ne seen loxo jot seen ginnaaw. Kon ñi ngi ragal ne am na loo xamante ne mën na xew muy xiif. Yàlla buñ fa àgg ba mu xaw loo xamante ne dinañ sonal trop.
Amiin.
Lu si topp Yàlla ne wa naqsin min al amwaali. Tey jii crise financière mën naa wax ne am na. Yàlla ne dinaa leen nattu ci alal ji nga xamante ne dafa wàññeeku. Tey jii ñu baree bari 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 tey jii seen alal mi ngi wàññeeku. Tey jii ñu liggéey yu bari mënuñoo liggéey. Tey jii avion yi tëj nañ ko. Tey jii frontière yëpp tëj nañ ko. Tey aéroport yi nga xamante ne ñoo gën a rëy ci àdduna bi, tey jii benn avion waddatu fa lu dul avion boo xamante ne mënul ñàkk. Tey nga gis ne ñi doon jaay billet, tey nga gis ñu nekkoon ci aéroport yi, nga gis banques yi nit ñi ñuy commencé di leb xaalis. Dem dem ba suñu président mi ngi tiit ne Afrique bor yi ñu am wala Sénégal bor yi ñu am, ñu ngi ñaan bor yooyu ñu annulé ko, ndax ñi ngi ragal lan crise financière. Kon nga gis ne kon foofu da ngay gis ne ñëpp a ngi tiit, ñëpp a ragal. Képp ko amul alal yaa ngi koy fas yéene denc sa kër ndax ëllëg, ndax feebar bi, soxna Ngoone, nekk na feebar boo xamante ne ñëpp dañoo am yaakaar rek jàpp ne dina jeex juillet wala dina jeex ci mois bi nii.
Waaye Yàlla sunu borom subhanahu wa taala rek moo xam kañ lay jeex, da nga koy ñaan nag mu gaaw a jeex.
Amiin.
Tey jii ñëpp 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 tiim nañ Yàlla dinaa leen natt ci alal ju wàññeeku. Bu ci topp mooy anfusi, Yàlla ne dinaa leen natt ci bakkan boo xamante ne dama koy jël. Tey jii feebar bi li ñuy rey tey jii kenn xamul nu mu toll, tey jii kenn mënu koo misaal. Tey jii dee ji bari na lool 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 ba kenn mënu koo takk. Tey jii Sénégal bi ñu soog a commencé benn kaala nga xool, tey jii dem nañ ba tudd li nga xamante ne mooy dee. Tey jii yaakaar naa ñu ngi si neuvième décès suma jumul. Nga gis ne kon kii bi am na ñoo xamante ne seen bakkan mu ngi ciy wàññeeku. Yàlla ne loolu yëpp mën a wax samaraati ak gàncax yoo xamante ne dañuy yàqu, wala nga bay ba mbir mu xamante ne sa xel mi ngi ci wala yaa ngi koy yaakaar, lépp daal di jeex. Tey jii nit ñi bëri yaakaaroon ay nawet wala dara ndax corona bi nga xamante ne tey jii moo toog ci bopp nit ñëpp. Ah, Yàlla ne wa bashiri sabirin, dinaa digal ñi nga xamante ne nag lii bi mu tegoo seen kaw dañ koo muñ. Mooy ñan? Mooy alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, ñu xam ne lii nii Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko teg, te saa yu ko neexee mën na koo teg. Tey jii ana ñi nga xamante ne ay borom xam-xam lan? Tey jii demal Amérique, ana seen doole ji? Ana ñoom Amérique tey jii ñoo ko ñuy première économie. Tey jii feebar bi nii jaaxal na leen. Tey jii 24 heures lu fay dee kenn xamul nu mu toll. Tey jii ana seen alal ju bari ji? Tey jii kon feebar bi nii nekk na feebar boo xam war nañ see jàng, xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek mooy Yàlla.
Dëgg la.
Nee naa ëllëg yawmal qiyaamati Yàlla bu ne li ma ñul mulkul yow, ana tey jii kan mooy buur? Ana tey jii kan mooy dogal? Nee na dina toog 40 ans, 40 ans jamono si Yàlla ak 40 ans fii si àdduna bokkut. Ndax wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Gis nga ñun benn jour bi ngay dund si suñu borom subhanahu wa taala mën na nekk junni at ñun ñi fii li ñu dund fii ci àdduna bi. Yàlla ne 40 ans mu toog kenn du tontu. Yàlla ne ana kan mooy buur tey jii nii? Ana ñu doon jaay doole? Ana ñu doon jaay alal yu bëri? Ana ñu doon jaay ak am na xam-xam? Ñëpp noppi 40 ans. Yàlla ne lillahi alwaahidil qahhar. Kon nañu xam ne tey jii laa hawla wala quwwa illa billah. Tey jii kenn amul pexe, kenn amul kàttan ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Soxna Ngoné, nee naa feebar bii nii, ku ne war ngaa jàpp ne yow yaa def bàkkaar bi nga xamante ne yaa tax Yàlla wàcc feebar bi. Tey jii ku ne bu gëmoon ne moom moo def bàkkaar, ku nekk bu wéetee wéet ak borom subhanahu wa taala, def istigfaar, jébbalu Yàlla, xam ne yaakaar ne moom moo def bàkkaar boo xamante ne Yàlla tax mu wàcc nattu bii nii wala balaa bii nii. Tey jii suñu borom subhanahu wa taala mën na ko fay jëlee ci lu mu gën a gaawee.
Incha Allah.
Ndax balaa yi man yi ci bëri bàkkaar ay tax ma ñu bëri yaa ngi wax naan feebar bi lu ñu créé la, ay mbiru politique la, yaa ngi ciy dégg lu bëri. Donald Trump mi ngi jiiñ Chine war ñu ñoo créé. Ñi ngi naan guerre biologique, ñëpp ku nekk a ngi wax. Waaye nag lii yëpp suñu borom subhanahu wa taala la. Tey jii ana pexe yi nga xamante ne moo fi nekk, machine yeeg. Tey jii feebar bi nekk na loo xamante ne tuuti na tuuti boo xamante ne tey jii doomu aadama mënu koo teg bët. Tey yii yëpp si soldaar suñu borom subhanahu wa taala la bokk. Te Yàlla nee na wa maa yaalamu junuuda rabbika illaa hu, sama soldaar yi man nag maa ko xam. Kon liñ ci war a jàngat mooy ñu xam ne Yàlla mooy Yàlla. Ñu xam ne Yàlla moom moom àdduna bi. Ñu xam ne tey jii Yàlla li ñu ñoo sant lu bëri ñu koy bañ. Tey jii docteur yi wala ñu wàllu santé, tey jii ñun ñëpp ñu ngi koy sant, ñu ngi koy respecté, ñu ngi koy teg ñu ko war a teg. Ñu xam ne kon Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tey li mu bëgg ci àddunaam tey jii ko war a am. Am na benn waaye dina ma sëñ bi war ngeen a ñaan de, ma ne ko ah dëgg la dinañ ñaan de, waaye Yàlla moo am lu muy defar ci àddunaam, Yàlla moo am lu muy raxas, te heure bu ci paree mën na cee pare. Kon ñun ñëpp nañu jël suñu borom subhanahu wa taala wéetal ko, def ay istixfaar, jàng ay alquran. Dëgg la jumaa yi tëj nañ ko, loolu yëpp dafa am ndax ñu war koo tëj. Loolu yëpp xam naa boo ci àggee ci question wala bu ñu duggee ci kii bi dinañ ci gën a mën a waxtaan.
Jërëjëf oustaz.
Na yaat tooñ sa borom subhanahu wa taala. Te docteur yi li ñuy sant ñu mën koo def. Maytu nuyoo bi te jaxasoo bi ñu mën koo bàyyi. Lépp loo xamante ne ñoom digal nañu ko lépp ñu xam ne loolu suñu njëriñ lay doon. Soxna Ngoné daal ñi am di gën a tuub daal dem suñu borom subhanahu wa taala. Ñu xamante ne waa kër docteur tam ñu déglu leen, xam ne ñoom la fi Yàlla teg. Mbir mu ne dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo ko war a, ñoom ñoo ci war a jiitu, ñoom ñoo ñu war a teg ci yoon. Bu dee diine am na ñuy war a teg ci yoon. Lii nag wàllu sant la, ginnaaw bu ñu ñaanee ñaan Yàlla xam ne Yàlla mooy maye, li ci des nag mooy ndigal yi nga xamante ne jox nañu ko muy waa kër docteur ñu mën koo respecté.
D'accord oustaz, ma bàyyi la ak Pape Maguette.
Waaw oustaz, maa ngi lay ziar bu baax a baax sànq.
Waaw, xaaj Pape Maguette wala oustaz Pape Maguette.
Waaw, boo ci xaaj bi moom neex na ma trop, xaaj bi bëgg naa aji waaye xaw ma kañ laay aji.
Waaw, bëgg naa aji. Gannaaw bi ma la ziyaara ba noppi, dégg nañ waxtaan bi, macha Allah, am na lu bëri loo xam ni tënk nga ko, waaye lenn li ma lay laaj muy fi ñu toll nii ci jamono ji, surtout ci weeru koor, wax ji moom mooy nañu ubbi jàkka yeeg jumaa yi. Am na sax ñi nga xam ni proposé nañ ñu tijji jumaa yu mag yi rek, xool nombre de personnes yu fay dem di fa jàng alxuraan ak di fa julli. Yow, sa xalaat ci loolu?
Waaw, xay ba maa ngi lay nuyu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel ci koor gi. Ah, jumaa dafa nekk loo xamante ne mën naa wax ne néegu sunu borom subhaanahu wa taala la. Yàlla tey jii boo doon wër néegam ci kaw suuf, mën naa wax ne jumaa yi nga wax wala jàkka yi, ndaxte moom moo wax ci alquran ne wa anna al masajida lillah te fala tad'u ma'a allahi ahadan. Ah, jumaa nag dafa nekk loo xamante ne lu symbole ci wàllu lislaam. Julli dafa daje di fa joxe li nga xamante ne mooy waxtu juróom, moo xam fajar wala tisbaar wala tàkkusaan wala timis wala li nga xamante ne mooy gée, wala ñu fay julli li nga xamante ne mooy aljumaa. Waaye dafa am lu xew. Li xew nag feebar la boo xamante ne day rey, nekk loo xamante ne yaakaar naa day rey wala du rey. Tey jii amul kenn koo xamante ne mën na koo werante. Feebar la boo xamante ne kenn mënu koo teg bët, mënu koo gis. Virus la boo xamante ne mën nga dox ci mbedd, ngelaw ñëw na ñëw dugg. Virus la boo xamante ne mën nga dem tamit mu jox la ko, yow mën nga koy jox nit ki te doo ko yëg. Kon feebar bi nekk na loo xamante ne danger jamono yi ñuy toll kenn mënu koo natable. Ah, léegi ñu gis ne jaxasoo bi mën na jur li nga xamante ne mooy fitna, wala mën na jur musiba boo xamante ne est-ce que mën nga cee loro. Te alquran dafa wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen di dóor seen loxo ci li leen di yóbbu ci halkande. Yàlla waxaa ne wala taqtulu anfusakum, bu leen di rey seen bopp. Ah, man de loolu dama cee d'accord 100% ba keroog li nga xamante ne suñu borom subhanahu wa taala mooy feebar bi mu tegg ñu ko. Dëgg la, am na ñu ne mën nañoo dem ci jumaa yi, ñu def xool espace yi, ñu bu ko defee mètre yi nga xamante ne digal nañu ko, ñu mën koo respecté. Loolu ba tey mën na nekk. Waaye nag nee naa am na loo xamante ne doomu adama sa pas-pas wala diine warulaa jaral ngay benn ngay da ngay rey sa bopp ci loo xamante ne. Boo xoolee li nga xamante ne mooy julli, boo xamee li nga xamante ne li ñuy def nii mooy julli. Koor, boo xoolee aj Màkka farata la, waaye julli ci mbooloo est-ce que farata la? Mais aj Màkka nee na am na loo xamante ne boo ko mënut wàcc na la. Yàlla nee na man istataa ilayhi sabilan. Julli ci mbooloo nee na am na loo xamante ne même laaj sax sa gémmiñ bu taxoon laaj dan laa mën na laa may nga toog sa kër nga julli, nga bañ a lor li nga xamante ne mooy yeneen julli li fa nekk, rawatina ak feebar boo xamante ne yow mën nga ko faa yóbbu. Man de li ma d'accord mooy jàkka yi nañ leen tëj, jumaa yi nañ leen tëj, ndax feebar bi indi toll na foo xamante ne ñu ngi tudd ay cas communautaire, cas yoo xamante ne doo xam foo ko jëlee, cas yoo xamante ne nit mën na la koo jox, doo ko xam. Nit sax mën naa am feebar bi mu nekk ci moom te yëgu ko.
Mu ñëw
Boobaa mën na dem ci jumaa yi wala ci jàkka yi mu lor ci kenn. Nee naa jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëj nañ jàkka yi, nit ñi toog seen kër di julli, nit ñi noonu ñu ne sallu fii buyutikum, toog leen seen kër ngeen julli. Ah, bu dee nag wax dëgg yàlla mën nañoo jël li nga xamante ne mooy matuwaay yoo xamante ne mën na ubbi yenn jumaa yi. Exemple ñu def li nga xamante ne mooy naafila, sàppe yi ñi nga xamante ne diggante bi ñu mën koo respecté, teg fa ay matuwaay yoo xamante ne loo xamante ne ndox lay doon, wala loo xamante ne coton lay doon, ku balaa ngaa dugg nga raxasu. Bu ñuy julli ñu jël espace ñu kii ko matuwaay yëpp daal bu dee mën nañ koo jël jumaa yi.
Geste barrière
nekk na loo xamante ne lu baax la, jàkka yi mën a dund. Waaye bëgg forcé, bëgg taxaw rek ne nan ubbi jumaa yi julli ji, nan ubbi jàkka yi julli ji, nga teg ko ci li nga xamante ne sa wàllu ngëm-ngëm rek, loolu man d'accord ma ci. Ndax l'islam dafa bëgg doomu aadama bi di mën di maytu yi nga xamante ne day dal ci kawam, ndax yàlla nee na wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen doo seen loxo ci loo xamante ne daf leen di yóbbu ci xalkande. Te feebar bi nekk na loo xamante ne feebar bi am la, feebar bi rey la, feebar la boo xamante ne nit mën na koo dem wàll ko nit te doo ko xam. Mën ngaa dem foo xamante ne tamit nga yóbbu ko fa, mën ngaa dem foo xamante ne nga jëlee ko fa. Te yooyu yëpp mën na nekk ci rassemblement, moo xam ci jumaa yi lay doon wala ci jàkka yi lay doon. Tey jii nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yàlla defaral na ma suuf sépp di sama jàkka, innama ju'ilat lii al arda masjidan wa tahuran fa ayyama rajulun min ummati adraktahu salaata falyusalli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla defaral na ko suuf sépp nekk jàkka ci moom. Nee na fu la julli mën a fekk rek, sama xel fu ko julli mën a fekk rek foofu jàkka la ci moom. Kon nañu def kër yi, ñu def ko kër yi mu nekk jàkka, kër yi mën nañ faa julli, kër yi mën nañ faa naafila. Bu dee wàllu jéggulu, danaa leen ubbi jumaa yi ñu dem di jéggulu yàlla foofu noonu. Nekkul ci jumaa rek nga war a jéggulu yàlla.
Sa kër gi nga nekk mën nga faa jégalu suñu borom subhaanahu wa taala. Sa kër gi fa nekk mën nga faa def ay istixfaar. Sa kër gi nga nekk mën nga faa jàng alquran ba li nga xamante ne mooy feebar bi nii mën koy jóge. Waaye nag bu dee dañoo bëgg ñëw rek forcé ubbi jumaa yi wala nit ñi ñëw di buruxloo di julli, affaire bi dina gën a mën a yokku. Te Yàlla am na loo xamante ne sax ñu ko laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, illa wusaha. Yàlla tegul benn bakkan loo xamante ne lu mu àttan la. Waaye nag bu dee nag mën nañoo jël matuwaay yëpp ba matuwaay yëpp mën a yem, bu boobaa am na ñoo xamante ne ndax Tuubaa bu ngi seetaan ñuy def seen nawaafil, nga gis nit ñi sàppe yi, nit ñi ñi ngi respecté distance bi, ñi ngi jël matuwaay yi ñu war a jël. Loolu bu mënee am tamit ba tey fa tabarakallahu dina nekk loo xamante ne lu baax la.
D'accord oustaz, ñu ngi lay jaajëfal di la jox di daje suba incha allah ñu àggali waxtaan bi.
Incha allah soxna Ngoné, maa ngi leen nuyu baax di leen ziyaara.
Jërëjëf.
Di leen ndokkeel ci koor gi bu baax a baax, di ndokkeel jullit yëpp. Di ñaan Yàlla feebar bi nga xamante ne nekk na loo xamante ne lu ëmbee jamono la jamono jii nii. Wax dëgg Yàlla ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yëkkatil ñu ko. Lii balaa la, te nee naa balaa lenn rek moo koy jëlee ci kaw suuf mooy istixfaar. Ndax istixfaar nekk na loo xam lu am njariñ la, mooy jégalu suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla mi ngi naan istaxfiru rabbakum innahu kaana gafaaran yursil samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Kon ku nekk na jàpp ne yaa def bàkkaar bi nga tax moo tax Yàlla wàcce lii nii, nga jéggalu suñu borom subhaanahu wa taala. Te li ñu docteur yi sant ñu mën koo def, mën koo respecté. Bu ko defee suñu borom subhaanahu wa taala mën nañoo jàppale ci barke weeru koor bi, Yàlla jëlee ci feebar bi ci ni mu gën a gaawee. Ñu ngi ndokkee jullit yëpp, di ziyaara ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam, jërëjëf oustaz, ba suba. Mu nekkoon oustaz wax na.